Sallama ala sayyidil awwalina wal axirin, sayyidina Muhammadin imaamil anbiyaai wal mursalin, wa ala alihi wa saxaabatihi tayyibin attahirin wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn Leer ak Jamono di ko wéttalikoo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene ànd ak yéen ci seen waxtaanu suba teel, ñu koy tuddee xadiisu sabaax. Di tàllal suñuy loxo Yàlla, di ko ñaan Yàlla na Yàlla nangul ñu suñu njaam, nangul ñu tamit suñuy jaamu. Ñi nekk ci ay xat-xat, nekk ci cellule prison yi, Yàlla na Yàlla génnee leen fa, ñoo xam tamit lu leen fa mën a dugal. Am na fa ñoo xam ne tooñ nañ leen, dugal leen fa, waaye danga fa fekk tamit ñoo xam ne dañoo tooñ, ñu dugal leen fa. Waaye ku mu ci ñaar ñii, Yàlla na ko fa Yàlla génnee. Su fekkee ku doon tooñ la, Yàlla teqale kook tooñ. Su fekkoo tamit ku ñu tooñ la, Yàlla sotle ko, dimbale ko. Te ku mu ci ñoom ñaar ak ñi demagut, Yàlla bu ñu fa dem ci barkeb Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi nga xamee tamit dañoo nekk ci hôpitaux yi, tabaarakallaahu, feebar, ñenn ñi di ko sooxaale, ñenn ñi tëddee ko ci kër yi, Yàlla na Yàlla saafara jàngoro yi bismihi shaafi. Moo xam jàngoroy tànk yi la ak yu ndigg yi, jàngoroy biir yéeg, jàngoroy bët yéeg, nopp yi, ba ci yeneen xeeti jàngoro yi yépp xam rek, waaye rawatina nag jàngoroy xol yi. Te ji jamono xol yu bari feebar nañ ci ak iñaan, ñii seen xol feebar na ci rëy, ñii seen xol feebar na ci bëgg àdduna, ñii seen xol feebar na ci bëgg ak càng, ñii ñoom dañu feebar ci bëgg alal ak lépp loo xam ne nii bànqaasoo na ca, ba loola mujj nekk kiiraay gu dox seen digganteeg Yàlla, nekk kiiraay gu dox seen digganteeg diina ji nga xam ne moo leen war a dindil yu bon yi yëpp. Yal na Yàlla boole saafara jàngoro yëpp, xissiya yi ak maanawiya yi. Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla def. Mu mel ni tabaarakallaahu maa ngi woon ak yow rek ci julli. Te xam nga julli la yonantu bi joxoñoon ne maa ngi leen di yëgal ne diina jii di lislaam ay buumam dana fereñtiku. Tabaarakallaahu, buum par buum di dog. Bu dogee rek ñeneen nga jàpp ca geneen ga ca des, bu beneen dogee rek ñi continuer jàpp ca ga ca des. Mu ne nag maanaam bi ciy njëkk a dog ci buum yi xew lislaam mooy xatte. Xatte woo buñ teg ci téeréeb Yàlla bi, teg ko ci njàngaleem yonantu bi, mu bañ a nekk ay xalaat yoo xam ne mën naa bàyyee ko ca ñay juum ñi tëralal ñu ko ngi ci xatte woo. Ndax kat kenn gënta war a mën a yërëm ki bind, ndax mooy ki xam. Kenn warta gën a mën a yërëm kiy wërsëgal, kenn warta mën a gën a yërëm kiy jàmmal. Te yépp kenn rek moo koy def, mooy rabbul izzati wal jabarut. Moom mooma nag bu tëralee ay xatteem ne ku sàcc dog leen loxoom, képp ku mooy ak jigéen goo xam ne takkoo ko, moom tamit ki mooy ak takkulloo te sangeewu amagul, nañ leen caw 100 yar. Su sangeewu xasee am nag, kenn ku ci nekk nañu la maanaam jam ba nga dee. Ku feeñal ak ngóor jigéen nañ ko lakk ni ko saxaaba yi waxee. Tabaarakallaahu, fuqaaw yi ni tamit nañ ko jam ay xeer ba mu dee, ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Ñi bàyyi fi xatte yooyu yëpp bëgg a xatte woo yoo xam ne suñu xel lañ koy teg, du ñu dem. Kon la yonent bi waxoon, lii njëkk a màbbu ci buumi lislaam yi di ci njëkk a dogg mooy xatte boobu, moom dem na. Tabaarakallaahu, mu ne nag bi ci mujj dog, nga xam ne buñ ko ñàkkee rek ñàkk nañ diine, mu ne nag mooy maanaam julli. Moo taxoon mu ne woon la tanqudunna ural islaami urwatan urwatan, fa kullu man taqadat urwatun tashabbatha annaasu billati taliha, fa awaluhunna naqdan alxukmu wa axiruhunna alsalaatu. Ibnu Xibaan moo génnee hadis boobu. Kon gis nga ko, tabaarakallaahu, julli gi rek man ngaa wax ne daanaka bokk na ci li des ci buumi lislaam yi. Te julli gi tamit boo seetee mu des ci li ci ëpp mooy niñ koy pratiquer mi ngi fi, waaye ndax li tax a jug julli mi ngi fem déet? Julli de bëri na tey la jàkka yeeg jumaa yi gën a bëri. Ñaareel dëkk boo dem am na jumaa ci lu gën a bëri, te ba fi mag ñi nekk jumaa yi tuuti woon nañ lool. Gox boo dox tamit fekk fa ay jàkka, te ba fi mag ñi nekk jàkka yi néewoon nañ lool. Tey la mokkal alquran gën a yomb, ndax daa nga gis ko am 30 at, am 40 at, du mën a mokkal téereb Yàlla bi. Léegi nag 9 at, 10 at rek nga gis ñu ko tari. Tabaarakallaahu, tey la yoonu Màkka yi gën a bëri, ba tax na aj mu jot rek xujaaj yi bàyyeekoo ci Sénégal ak ci réewi jullit ñi day gën a bëri, ba mujj Màkka di limité. Tabaarakallaahu, ak yeneen ak yeneen. Waaye ànd ak lii lépp nag, tey la fen gën a bëri, tey la sàcc gën a bëri, tey la maanaam tëddee jigéen goo xam ne ni takkoo ko gën a bëri, tey la iñaan gën a bëri, tey la xeeti jàngoro yu bon yi gàllankoor nit yëpp gën a bëri. Kon nag li muy tekki, ñi ngi julli waaye julli wuñ, ndax buñ julli woon dëgg-dëgg, mbooleem xeet yu bon yi yëpp julli gi dana dox suñ diggante ak moom. Ndax Alquran dafa ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar, waaye wala zikrullahi akbar. Mu ne nag na ngeen yëg ne julli dëgg-dëgg dafa war a teree def aji julli ji lépp lu bon, mu bañ koo defati ngir Yàlla mi ko bind, rus koo defati tamit ngir ay nawleem ak ay moromam. Lépp luy lu ñaaw mu bañ koo waxati ngir Yàlla, ci nëbb ak ci feeñ, waaye rus koo wax tamit mu nekk lu yàq, waaye ngir tamit say nawle. Yu mel noonu ak lépp lu ñaaw lu ñu warta fas, nga bañ koo fas ci sa xol bi ngir Yàlla mi la bind jox la xol te xañ ko ñu bari. Tabaarakallaahu, tamit nga war nga rusa fas lu ñaaw ci sa xol bi ngir say nawle. Julli nag feek ameewut melokaan yi, su boobaa borom buy julli tamit julliwut. Moo taxoon ci jamono yonent bi benn xale ci lansaar doon a sàcc. Ñu ñëw ci yonent bi ne ko pourtant xale bii di julli sa gannaaw du faat waxtu, waaye ñaareel lu réer ci dëkk bi rek moo ko sàcc. Yonent bi ne leen bàyyi leen ko rek nay julli. Ba mu ca nekkee te julli ga yàggul dara, julli ga mujj tere ko lu ñaaw lépp, ba lu sàccati moo koy feeñal, waaye moom ak boppam moom sàccatut. Kon nag julli dafa war a dox suñ digganteeg lépp lu ñaaw, ndax ñun ñëpp dañoo feebar, gën a feebar nag am na fi. Julli ñëw taxaw ordonnance boo xam ne Yàlla moo ñu ko bindal. Su ko defee yonantu bi ñëw jàngal ñu farañ fànkin ñun nuñ koy war a naanee, nuñ koy war a jëlee. Ñun nag ñu ngi koy jël ca na ko yonantu bi jàngalee woon, waaye taxut ba léegi daal, taxut ñi maanaam ñi saafarahu ñi wér, dañoo gën a feebar. Su boobaa nag ñaara mën a xam mooy benn, dañ koo jëlu dëggi-dëggi jël, wala bi maanaa dañ koo jëleewut ni nga xam ne moom lañ ñu ko joxee. Waaye bu ñaar yi xamoon rek, jàngoro yi dana wàññeeku, dana dem tamit ba jeex. Moo tax shaa'ir ba ne tanha anil fahshaa'i kulla salaatihim wa ila fa salaatuhumul fahshaa'u. Mun a julli war naa dem daal ba dox si digganteeg lépp lu ñaaw, yow jullit bi. Su ko julli defatul nag, kon julleeg boppam moom lu mu war a tekkeeti? Julli Yàlla dana koy lëkkaleeg jëf yu baax yu bari, léeg-léeg sax mu ubbee ko jëf yooya, jàllar bi ko timit tëjee ko jëf yooya.
Wane ne mooy caabi ji ubbi, waaye mooy caabi ji tëj. Moo tax boo demee ci Suratul Muminuuna, Yàlla ubbee na ko bi maanaa jëf ya, wax ne qad aflaha al muminuun allazina hum fi salaatihim xaashi'uun. Waaye ba mu demee bay jeexal rek mu ne walladina hum ala salaatihim yuxaafizuun ulaika humul waarisuun alladina yarisuuna al firdawsa hum fiha xaaliduun. Kon foofa tijjee na ko jëf yi yu baax yu mel ni asaka, yu baax yu mel ni wattu sa bopp ak yu mel ni moom. Waaye ba mu demee bay jeexal tamit moom rek la ko tëjeexaat muy julli, wane ne ña ko melokaanoo ñooy donn aljana ju ñuy tuddee firdawsi. Waaye julli léeg-léeg mu ñëw, Yàlla lëkkale ko ak tudd ko, ne nañuy taxawal julli ngir man koo fàttaliku, mu nekk lu sax dàkk ci suñu xol bi. Moo taxoon mu ne wa aqimi salaata li zikriya. Léeg-léeg dana ñëw tamit ci Alquran, Yàlla lëkkale julli ak asaka, ba loola boo ko doon calculer ëpp na 80 aaya. Moo tax Yàlla di wax ne wa aqimu salaata wa atu zakata, léeg-léeg mu ne yuqimuna salaata wa yutuna zakata. Waaye léeg-léeg julli ñëw, Yàlla lëkkale ko ak rendi goo xam ne ka koy def, ba mu koy def Yàlla rek a tax mu rendi gàtt bi jaamoo ko Yàlla, waaye rendi wut ko ngir tuural ko géej gi, wala mu rendil ko rab yi, wala mu rendil ko xiram yi li ci xaju. Moo taxoon mu ne fa salli li rabbika wanhar. Waaye julli tamit dana ñëw noonu Yàlla lëkkale ko ak rendi, waaye tamit dana ñëw lëkkale ko ak rendi ba pare ka koy wax jublu ca ne lii def naa ko muy sama dund lépp, def ko tamit muy sama dee, comme ni ko daan yonentu bi daan waxee: qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Kon jullee ngoog. Léeg-léeg tamit gis nga ko ci lëkkale yooyu yëpp dana ciy ñëw. Li ko waral nag mooy julli sonne goo xam ne suñu Borom subhaanahu wa taala sonne na ko ko ngir bëgg tamit ñi wattu ko, ngir bëgg tamit maanaam ñi taxawee ko. Waaye léeg-léeg mu ñëw, Yàlla lëkkale ko ak muñ. Boo ko gisee nag, jaamu Yàllaay biti yëpp jullee ci ëpp doole, jaamu Yàllaay biir yëpp nag moom muñ moo ci ëpp doole. Yàlla jël nag ñaar yi ëpp doole yëpp boole leen ci benn aaya ne wastainu bis sabri was salaati. Waaye waaye seeni mbir su ngeen bëggee mu dox, dee leen ci dimbandikoo ñaari mbir, te mooy rekk julli ak maanaam muñ. Kon jullee ngoog, foor gi mu foor a tax du wàcc jullit bi mukk fekk jullit baa ngi ànd ak xelam. Bu feebaree ak nu feebar maanaam demee, fekk xel maa ngi fa na julli. Xataa su mënta wàcc lal bi, nañ ko wutal mbàjji wala sér boo xam ne wala darab bu tal, ñi lalal ko ko ci kaw lal bi nga xam ne ci la entré ci hôpital ba, mu tëddee jaaxaanaay ca na mu manee julli. Su jublu xibla gi jàppandee ci tëdd wa baax na, su jàppandewut tamit mu tëddee ca na mu manee rek. Su ko defee teewlu ca xol ba ne yéene naa, jàng naa Fatiha gannaaw bi ma defee takbiratul ihram, jàng naa saar, rukkoo naa, sabbal naa, siggi naa, xataa wax naa sax sami Allahu liman hamida ak rabbana walakal hamdu, root naa sujjooti, sabbal, toogaat naa ca sujjoot ba diggante ñaar ya, sujjootaat naa, jug naa andi ya des ba mu paree taaya naa, sëlmal naa. Fekk lii lépp làmmeñ mënta wax, mën naa am sax tuñ mënta yëngatu, waaye ci boobaa sa xel ma rekk lay teewloo julli ga. Su boobaa tamit suñu Borom subhanahu wa taala di rabbul izzati wal jabarut dana ko ko fay. Gis nga julli foor gi mu foor a tax xataa ba nga demee soobu cim tukki, rawatina tukki moo xam ne dangaa génn fu sori, say noon, noonu Yàlla yi gàttandu la, ñi ragal xeex ci mbooloo mi nga xam ne ànd nañ doon xare ji te ñu nekk ñu tukki. Li ma nam rek mooy tukki mi Fi ñu dëkk ak fa ñu jëm, lu mu néew néew mat na 70 kilomètre. Ñoom ñooñu fokk ñu julli te nañ manee. Suñ mënee taxaw def mbooloo julli, nañ ko def. Su fekkee loola jàppandiwut, nañu xaaj mbooloo ma ci digg ba, genn wàll ga yore ngànnaay wër leen, geneen wàll ga taxaw ànd ak ilimaan. Su fekkee ci julleeg tukki la, benn rakka lay ànd ak kuréel bu njëkk ba ci fatiha ku saar. Bu dee biral, ñi biral ko, bu yeelu mu wax ko nànk. Su paree rek jug taxaw, ñoom tamit ñu jug taxaw. Waaye bañ jugee taxaw rek, maanaam tàggoo nañ yóbbal ak ilimaan. Kenn ku ci nekk ci ñoom yaay jàngal sa bopp fatiha ak saw saar. Bu laajee biral ca julleem nga, nga def ko. Bu laajee yeelu ci julleem nga, nga def ko. Soo paree rukkooxal sa bopp, bu roy ci kenn. Su jootil, bu roy ci kenn. Toogal nga taaya nga sëlmal, bu roy ci kenn. Sooy sëlmal rek nag, gaawal nga dem tee ji ngànnaay ya, remplacer ñi nga xam ne ñoo la doon garde. Nga wër nag léegi ñi la doon garde, nga mujj yow di leen garde. Ñoom ba ñu ñëwee tamit kabaar nañ ci gannaaw ilimaan. Ilimaan nag door a jàng fatiha ku saar, ànd ak ñoom ca rakkaa booba, taaya sëlmal. Moom ilimaan liggéeyam jeex na. Léegi nag kuréel ab ñaareel ba mujj a ñëw, kenn ku ci nekk mottalil sa bopp rakkaa, kenn du roy ci kenn. Bu ñu paree nag sëlmal, continuer ci seen xeex ba, continuer tamit bi maanaa ca la ñu nekkoon. Su fekkee julli gu ñu jut wàññi la, tabaarakallaahu, lu mel ni timis, imaam kuréel bu njëkk ba day ànd ak ñoom ñaari rakkaa ya. Su ko neexee toog, ñoom ñu jug indi benn rakkaa ba. Su ko neexee jug taxaw ba pare, ñoom ñu indi seen benn rakkaa ba, moom mu taxaw noona. Kuréelam ñaareel ba ñëw, mu ànd ak ñoom benn rakkaa ba, ñoom jug indi seen ñaari rakkaa ya des. Su fekkee julli guñ dut wàññi la, ndax ci teewaay la xew, noonu yi ñoo ñu fekk si, kon kuréel bu ci nekk ñaari rakkaa lay imaam di ànd ak yow, nga jóg mottalil sa bopp ñaari rakkaa ya des, kenn du roy ci kenn. Kon lii julli foor gi mu foor a tax Yàlla sante ni ko ci ñii. Soo ñëwee nag ci deuxième partie bi, danaa la wax fu ko Alquran tudd. Sa boo ko bëggee gëstu, nga xam ne dootul jafeeti noona, da ngay dem rek ubbi dajeeg moom. Waaye loolu ci deuxième partie bi lay doon.
Vous écoutez Walfadjri FM 99.
Tabaarakallaahu, atteeb julli googu ma la doon wax, moom la Alquran tudd naan: wa ida darabtum fi l ardi fa laysa alaykum junahun an taqsuru min alsalaati in xiftum an yaftinakum alladina kafaru in alkafirina kaanu lakum aduwan mubin. Wa ida kunta fihim fa aqamta lahum alsalata faltaqum taifatun minhum maaka wal yaxudu aslihatahum fa ida sajadu falyakunu min waraikum wal taati taifatun uxra lam yusallu fa yusallu maaka wal yaxudu xidrahum wa aslihatahum. Li ko waral nag ba Yàlla waxee nii, maanaam bi yonantu bi jógee ak i sahabaam ñi dëgmal ab xare ci xare yi, te subaar jot rek ñu julli julleeg mbooloo. Léegi nag ñoom noon ye ne ñun dee juum nañ, suñu yëgoon daal dañuy bàyyi ba ñu rukkoo ñoom wala ñu sujjóot rek, ñi fekk leen fa rek bombardé leen benn yoon, ndax ñoom julli gi jaral na leen lu ne. Avant tàkkusaan di jot rek aaya ji wàcci jàngal yonantu bi nag ne ko su ngeen ragale te dajeeg seeni noon, ngeen ragal ne su ngeen jullee yéen ñëpp ndoor ngi ndaw dal ci seen kaw maasale leen. Waaye kon yonantu bi xaajal kuréel yi ñaari xaaj. Benn ba nga julleeg ñoom genn wàllu julli ga ñu jug mottalil seen bopp, beneen kuréel ba nga mottalil ñoom genn wàllu julli ga la ca des, ñoom ñu jug tamit mottalil seen bopp. Kon gis nga ko hittewoo gi lislaam hittewoo julli, moo tax gis nga sax ba ngay demee ragal say noon taxut nga ba julli ga, waaye yaa ngi xaaj. Waaye nag bu fekkee xaaj mbooloo ma jàppandiwut te jullee ci niñ xamee nii jàppandiwut, ci diggante rukkoo yaak sujjóot ya, ci diggante taaye yaak sëlmal ya, ci diggante jàng fatiha yaak saar ya, ci diggante sabal yaak takbiir ya, su boobaa nag maanaam dañuy julli ca nañu manee, suñu ragalee ne bu ñu nekkee ci xare bi ak na mu mel mën naa am waxtu wi passé.
Su boobaa ca biir xare ba ca la ñuy julli, waaye julli ga nag teewlu lay doon rekk ci xel ak ca nanga ko manee. Donte la ci biir julli ga da nga jël benn xeej wala jaasi dog doq ak yéeféer, na mu ci jàng fatiha, wér na. Wala nga song ko galgal ko, na mu ci jàngaw saar, baax na. Wala nga namm ci yëkkati ko ba ca kaw daane ko ci suuf, namm ci ab sujjóot, baax na. Wala sax yaa ngi toog ca digg biiram ba wala ca dënn ba, tee jaasi ja di ko rey, namm ci ab taaya ak sëlmal, ba tey tamit baax na. Kon nag su boobaa ca na nga mën a jullee rek ngay jullee ci sa xel, ca na nga ko manee ca noona. Suñ ko defoon nag ba am benn rakkaa wala ñaar rek noon ya daw, su boobaa sax duñ sosaat julli ga. Ñaari rakkaa ya des nag dañ koy jullee ci niñ xamee melokaanu julli, te mooy jàng fatiha ak aw saar ak rukkoo ak sujjóot ak taaya ak sëlmal. Kon gis nga ko, jullee ngoog ngir foraay gi nga xam ne dara mënta tax bi maanaa ñi koy bàyyi ak lool lu munti doon. Moom julli moomu nag, tabaarakallaahu, ku ko wattu, wattu nga julli ca waxtu wa, wattu nga ko ci laab ak ndox, wattu nga ko ca mbooloo ma, waaye wattu nga ko tamit ànd ak teewlu ak toroxlu, wattu nga ko ci matal rukkoo yaak ak sujjóot ya, ca matal fatiha jaak saar wa, ca matal taaya yaak li ci aju. Su boobaa nag Yàlla mi waxloo, dafay waxloo julli ga, julli ga ne la: nii nga ma wattoo, Yàlla na la ko Yàlla wattoo. Te Yàlla nag bu la wattoo rek, wattu sa njaboot, wattuwaale say alal, wattuwaale lépp lu taq ci yow. Su fekkee ne nag danga profitoo julli ga, yàkkamtee ko, rukkoo yaak sujjóot yaak fatiha yaak saar ya matut, ndax yaa ngay julli waaye sa xel ma tukki na, teewlu gaak la ca aju dara matut ca, def ko julli gi yonent bi doon tere ne moytul leen ma ki julli ñett, moytul leen ma ki julli cobu ganaar, waaye moytul leen ma ki julli goorug gëlëm, moytul leen ma ki julli jonkanaay wala tooguwaayu bawkat. Tooguwaayu bawkat nag mooy danga sujjóot ci diggante ñaari sujjóot yi, au lieu que nga jël sa njëkkeekaay yi lal ko ci suuf toog ca, waaye yow dangaa jël sa testen yi toog toog bu gudd booba, jël njëkkeekaay yi teg ko ca, nga xam ne ku la gis dafa mel ni kii daal dafa am lu muy yeeru. Su boobaa doo mën a toog toog bu jag. Su boobaa tumaaninatu day mën a manqué ci yow, ak i'tidaal gi sax du amati, ndax toogoo toogeen buñ xam. Loolu mooy jonkanaayu bawkat. Gooru gëléem nag mooy, xam nga gëléem buy goor day jël ay tànkam sànni ko ca kanam, tàllal leen. Yow nag jamono ja ngay sujjóot bëgguñu loola, bul jël sa xasabu yi tàllal ko mu jëm kaw ba nga xam ne paase na say nopp, waaye danga ko war a yëkkati, jël ténk ya ne ko ràpp ci kaw suuf, waaye jël tamit baaraam ya mu junj jëm penku, bankoo ca dara, yëngaloo ca dara, mu tolloog tamit nopp ya. Waaye boo defee safaanab loola rek, yaa ngi toog, yaa ngi goor goor ak gëléem. Ñu ne ko nag lan mooy cobu ganaar? Mu ne mooy sujjóot sa cër yi dalagut nga sujjóotaat, te loolu bari na lool, te da nga gis sax ay mag ñu koy def. Sujjóot rek gaaw sujjóotaat, julli ga yàqu na, jëratul sonn. Moo waral damay wax toujours ne mag ñu bari wala ñu xamul julli ñu bari, seen julli ci ñaar lay yàqoo. Mooy bu ñu bàyyeekoo ci rukkoo ba war a siggi, war a wax foofa sami Allahu liman hamida, dañuy gaaw rek siggi rek, ma ñuy siggee rek fekk na sëggaat nañ dem sujjóoti. Foofa nag bi nga siggee da ngaa war a siggi taxaw ba ku la seen xam ne kële de ku taxaw la, nga door a root nag dem sujjóoti. Boo sujjóotee tamit nag siggil nga toog ba ku la seen xam ne kële ku toog la, nga door a root sujjóotaat. Waaye ñaar yi boo ci profitoo rek, la mu laaj defoo ko rek, da ngay mujj yàq sa julli gi. Julli gi nag boo ko profitoo sànkee ko nii, Yàlla miy waxloo day waxloo julli ga, julli ga ne la nii nga ma sànkee, Yàlla na la ko Yàlla sànkee. Bu la ko Yàlla sànkee nag, sànkee ko sa alal, loo laal mu yàqu, loo jub mu dëgër, buntu boo fëgg mu tëju, nga naan dañ maa liggéey ak naa nga ma dal, fekk ñaan ak julli gi rek mu dal ci sa kaw. Julli gi ngay ñaawal, julli gi mujj ñaan la Yàlla.
Moo waral li maanaam sa bunt yi tëju, say mbir jafe, loo laal mu dëgër, lu la jege sori, bunt boo fëgg mu tëju. Leen lu ci nekk rek bala nga koo am xaw a dee, danga dem fu nekk ñaan lu ji, ñoo nga ñaan bay bëgg a dee, te fekk tamit ñaan ak julli gaa gën a gaaw a nangu seen ñaan nga. Moo taxoon yonentu bi ne ida axsana rajulu salaata fa atama rukuuaha wa sujuudaha qaalat salaatu xafadaka allahu kama xafadtani fa turfa, wa ida lam yutim rukuuaha wala sujuudaha qaalat salaatu dayaaka allahu kama dayatani fa tulaffu kama yulaffu thawbul xalaq fa yudrabu biha wajhahu. Yonentu bi nee na su fekkee aji julli ji rafetal na julli ga, rajulu sax la wax, waaye taxliib la, dugal na jigéen tamit di. Bu julli jigéen rafetalee julli ga am ak góor ñëpp, julli ga day taxaw di leen ñaanal Yàlla ne waay waay ni ngeen wattoo ma rafetalee ma ko. Fatiha ji rafet na, saar wi rafet na, rukkoo bi mat na, siggi gi tamit mat na, ndax taxaw ngeen ba mu mat ngeen door a dem sujooti, sujoot bi mat na, toogaay bi ci diggante bi mat na, taay bi rafet na, sëlmal bi tamit aw na yoon. Kon nag yal na Yàlla awale say mbir yépp yoon. Loo dëgmalati yal na sotti, loo fëggati yal na tijjeeku, loo laalati yal na ci Yàlla def barke. Yàlla bu la dara jafe ci sa àdduna bi ak ci àllaaxira. Nii boo ko defee julli gi lii da lay ñaanal ak lu mel ni moom. Soo liggéey nag, soo deexee ba dekki, julli gi sol robbu avocat taxaw tamit ci kanam suñu borom subhaanahu wa taala di la layooxal ne yow Yàlla dama lay ñaan nga dimbali ma ma ràmm jëmm ji, ku ma daan taxawee la, ku ma daan rafetal la, fu mu toll mi ngi jàpp, bu jàppee tamit lu mu mun di def dana taxaw ak julli. Ku xolam bi rafet la, ku am yéene yu baax ci jaami Yàlla yi la, ndax moom de li ma doon jariñ ba tax nga wàccee woon ma ci jaam yi, moom de xam na ko, moo taxit jariñ na ko. Yàlla ne ko yaa ngoog, mu ngoog, sa client baa ngoog, léegi gañe nga procès bi, àndal ak moom nga dugal ko aljana. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Waaye nag safaan ba bu amee nga sànk julli ga, fatiha ya matut, saar waag la ca aju, rukkoo yaag sujjóot ya, julleeg kos-koseer rek. Su boobaa nag julli gi da lay ñaan Yàlla say buntu yàlla na tëju, loo dëgmal yàlla na sori, waaye ma ne loo laal yàlla na jafe, li nga xas jot a gum yàlla na yàqu, loo laal tamit yàlla bu ca barke nekk, say bunt yi tëju, fu ne nga dem, fu ne nga dem di maanaam ñaan lu ji, ñu ñaan a ñaan, ñaankat ya ñaan a ñaan ba sonn, bindi saafara ba sonn, dara. Fekk nag maanaam ñaan ak julli gi moo leen jiitu seen ñaan nga. Mu yonentu bi nañu jël nag julli ga leem ko comme ni ñuy leemee yére bu ràpp. Xam nga yére bu ràpp ki koy leem du calculer pli bi, du calculer naan lii war a jiitoog léegi mujj, day dajale rek taxañ ko. Mu ne nag bu paree ñu jël ko dóor ko ci sa jëbi, su ko defee comme ni ñuy dóoree yére bu ràpp ci di ci aju. Moo tax mu ne fa yudrabu biha wajhuhu. Kon nag jullee ngoog nañ ciy bàyyi xel te di ko fonk, di ko taxawee, di ko taxawal, di ko sàmm, di ko wattu, ndax kat boo ëllëgee ñi mën a xam ñaan ak julli. Tabaarakallaahu, boo ëllëgee tamit julli bi sol mbubbam avocat di ñu layooxal, soo ëllëgee tamit bi maanaa mu mën ñoo dugal suñuy losement ya ci aljana. Yàlla na Yàlla boole defal ñu ko. Julli mi nag yonentu bi daj ci lii lépp. Képp ku taxaw weddi ne julli dee xamut, julli dee kenn waru koo def, julli dee duut ak jaamu Yàlla gu mën a jegeel nit ci Yàlla, weddi daal julli rek, kooka moom dañ koy jàppee na ab xéeféer la. Moo waral fuqahaa yi ne nañ ko tuubloo 3 fan, diiram 3 fan. Su fekkee tuub na fa lillaahi alhamdu, su fekkee ne nag tuubut dañ koy rey. Suñ ko reyee nag duñ ko sang, duñ ko sang, duñ ko jullee, duñ ko suul ci armeeli jullit ñi. Su ñu demee nag ba ragal ak yàqu ci moom, kenn suulut ko, gar yi nar koo lekk, su boobaa nag kon moom nañ ko defal lu ñuy tuddee maanaam muwaaraat, mooy gas rek ba mu xóot, ñi sànni ko ci biir pax mi. Tabaarakallaahu, nu tànk ya jublu baax na, nu bopp ba jublu baax na, nu biir ba tëddee tamit baax na. Kon moom duñ ko defal dafnu, mais muwaaraat lañ koy defal.
Maanaam mu waaraat mooy suul goo xam ne sang jiituwut ko, sang jiituwut ko, ak jullee jiituwut ko, boromam tamit sàmm wante wuñ ca xibla baak la ca xaju, waaye dañoo gas ba mu xóot rek, ñu jël ay peel rek, maanaam peelee ko ko ci biir, comme ña ngay commencé ragal nañ mu commencé ak yàqu. Nu tànk ya jublu baax na. Soo lëggee nag fuñ ko mën di suul, ma ngay dekkee ji ci armée lu yéeféer yi, ndax ñooña ñooy ay mbokkam. Fu fekkee nag ñaareel bi mooy ki taxaw ne ah, julli de baax na, julli de wér na, julli de jaamu Yàlla gu baax la, gu mën a jegeel jaami Yàlla yi ci Yàlla la, ponk la ci ponk lislaam yi, gannaaw tudd baatu seede bi moo ci gën a foor, moo ci gën a wér, waaye maa lànk, man de duma julli. Ñu wax wax mu ne julliwuma, d'accord naa ne nag baax na, waaye man defuma ko. Te loolu bëri na lool ci doomi jullit ñi. Am ci ñoo xam ne turu yonantu lañ leen tuddee, waaye kenn mënu leen a tax a julli. Am ci ñoo xam ne turu ay saxaaba lañ leen tuddee, kenn mënu leen a tax a julli. Am ci ñoo xam ne turu seeni sëriñ lañ leen tuddee te kenn mënu leen a tax a julli. Kooka moom wax loola te gëm na ko, waaye weddiwut. Waxtu wam ko waxee lañ koy may ba mu des lu tolloog ab rakka. Su jugee julli baax na, su jugul julli nag dañ koy rey ci jaasi lislaam ca jamono jañ ko daan attewoo. Waaye li ma la waxoon bokk na ci yi ñu njëkk a ñàkk ci diine lislaam mooy attewoo ci lislaam. Suñ ko reyee nag moom dañ ko sang, dañ ko sang, dañ ko jullee, dañ ko suul ci armée li jullit ñi. Waaye nag ki gën a yées rek moo koy defal lii. Ki gën a yées nag neexut a xam, ndax kat nit lu mu bon bon ak loo yées yées am na ñoo tene, ndax koo gis rek mi ngi ci digg bi. Pegg bi moom daanaka kenn nekkut fi. Digg bi mooy am na ñoo tene, waaye am na ñu la tene. Na nga nekkee ci digg bi ci wërsëg, ni nga nekkee ci digg bi tamit ci wàllu diine, ni nga ko nekkee tamit ci wàllu ay at, ni nga ko nekkee ci wàllu wér, ci wàllu santé. Loo feebar feebar am na ñoo tene, waaye tamit am na ñu la tene. At yoo mën a am tamit di ko dund, as bu mun di toll rek am na ñoo mag, am na ñu la mag. Noo mën a man am ci man-man ci wërsëg mu tuuti mu bëri, am na ñoo xam ne yaa leen tene, am na ñoo xam ne tamit ñoo la tene. Sa diine ji tamit fu mun di toll, lu mu taq-taq suuf, am na ñoo xam ne yaa leen tene fuuf, am na ñoo xam ne ñoo la tene. Su boobaa nag lislaam li mu bëgg ci wàllu àdduna, del xool ñi nga tene, bañ a xool ñi la tene. Ci wàllu diine del xool yow ñi la tene, bañ a xool yow ñi nga tene. Safaan ba nag moo fi nekk. Ñu bëree bëri ci wàllu am-am, wàllu situation, wàllu daraja, wàllu ndomba tànk, wàllu ya ci aju, ñi leen tene rek la ñu xool, ba tax na gisatuñ liñ am. Buy ci wàllu diine nag ñoom ña leen tene la ñuy xool, xoolatuñ ñoom ñañu, maanaam ñañu tene ñoom la ñuy xool, xoolul ña leen tene. Koo wax mu ne ah man jàmbaar laa di, ndax danaa julli suba. Nga ne ko tey nga cee teg yeneen waxtu yi, mu ne am na ñu ko dul def. Nga gis koo xam ne tamit bu ne julliwuma, mu ne waaye naanuma sàngara te am na ñuy naan. Bu fekkee julliwul ma ngay naan, nga wax mu ne man kat mosuma tëddee jigéen ju ma takku te am na ñu koy def. Waaye du seet mukk ña ko féetee kanam mu man leen a raw, te loolu nag moo waroon a tax a jug ñëpp, rawatina képp kuy mbubboo woon ne taalibe nga, nga def sa sëriñ bu baax, def ko muy sa nawle, nga jug maanaam di ko dabi, ne ko daal lépp loo wàqi danaa ko suul, foo taxaw ëllëg ma taxaw fa. Kon gis nga ko, ki wax loola kon dañ koy rey. Waaye ki gën a xées a koy jullee. Ki gën a xées, biñ ko laajee Mawlaaya Xaaji Omar, ku dégg fiq la, mu ne da ngay dem ci place bi nga xam ne am mukalaf du fa toog, mbañ rus ku baax du fa toog, muy place yu mel ni yoote yi ak ña nekk ca damee naan doxal dàq naa la maa rey, wala ña nekk ca di xool karta ga ak nangam, tey de man tuutee tere ma am ko nangam ak nangam, ñay toog ca yooya di wax ca commentaire ca yooya. Foofa nag ngay dem nga xam ne nit koo xam ne war naa nekk la mu bëgg a nekk du fa toog, du fa ndax sax nangoo jaar, waxuma la mu fay toog. Nga ñëw ne leen man de damaa amoon ab niiw bëgg ku ma ko julleel. Ku yëkkati loxoom ne man, nga ne ko waxuma la. Ki yëkkati loxoom nga ne man, nga ne ko waxuma la. Ka toog moom ca pegg ba, tabaarakallaa, gën caa bëri coow, jàpp ne warta mën a jullee kenn, nga ne ko yow laa wax, kaay dimbali ma julleel ma sama néew bi, ndax moom yées na ba jàpp ne warta mën a jullee kenn. Bàyyi laa Omar nee na kooku la ñuy seetee tabaarakallaa ku yées. Waaye dajeeg nit ne ko yaa yées rek, boo ko defee mu xeex ak yow. Atte boobu tamit ci la ñuy yéegal képp kuy def ak ngóor jigéen, muy bàkkaar yi gën a mag ba ñu ray la, ki gën a yées lay jullee. Waaye bu ñuy tànn ki yées tamit ca place yooyu lañ koy seeti, ki yëkkatiwut loxoom tamit la ñuy jàpp. Ku yées kooku tamit la ñu war a jël doom yi judduwul ci yoon, Maanaam képp kuy ku baax di ilimaan di ku sell ba nga dem ca ngénte la xatal ko, ñi bàyyi rek ñeneen ña dem ca. Su boobaa tamit ba jàpp ne moom dana toog ba côté midi amut ko ko tuddal doom ja, muy wër rek. Bu demee nag ba ca gara place yooyu ñooña toog ut kum neexal jox ko 1000 francs wala 300, kooko def ko dépense ñëw mën koo tuddal doomam ji, ndax loolu nekk lu koy xatal, lu koy jàjji ba bu ëllëgee du ko defati. Waaye nag léegi doom yi judduwul ci yoon, seen ngénte yaa gën a neex sax ñu juddu ci yoon. Foofa la ceeb ya gën a tooyee, foofa la xar ma gën a rëyee, foofa la maanaam sàmm mbaayaan ya gën a bëree. Su ko defee nag tamit nga fekk fa ñu sàggan ña bëri fa lool. Su boobaa nag moo waral maanaam dafa mel ni kon loola lu ñu encouragé la, ba tax na jëlee ko fi nekk na loo xam ne lu jafe la. Ku bëgg a xam julleeg li ci ajoog fu muy mujj nag, topp ma ëllëg ci waxtu wi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Vous écoutez Walfadjri FM 99.